Bu fekkee ne la fi daan am moo daan am, boo daan jóg sa télé ñu ciy gàllankoor état wala di ci wax lu neexul état, bu yàggee ñu xañ la ay droit wala bu yàggee ñu xañ la naka sa dul noonu. Kon nag est-ce que du Youssou Ndour ci boppam, borom kër gi, moo war a jóg intervenir d'après yow, Ngom Talif?
Bon, loolu nag yaakaaruma ko, parce que ñii dañoo ñëw woote jub, jubal, jubbanti. Ku wax jub, jubal, jubbanti nag, yaakaar naa mooy am na lu fi nekk lu jubutoon, am na lu fi nekkoon kon lu ñu war a jubbanti. Li ñu war a jubbanti nag bokk na ci képp koo xam ne ni àndul ak yow. Maanaam yor média di doxal te àndut ak yow, lam ci doon dund nga xam ne gisoon nañ ko ci Walfadjri. Ñàkk gum ñàkk na ànd ak état tax na da mu daan am ay gàllankoor yu bari. Loolee nokkan na nag loo xam ne ni jubul. Ñii nag dañoo ñëw ne jubbanti. Kon tey ji nga am benn chroniqueur mu nekk ci télé contre état bi wala mu contre régime bi ni muy doxee. Yaakaar naa ne warul tax kooka di ci am ay gàllankoor, ndax loolu jubul woon.
Dëgg la.
Te ñii fi nekk doon nañ ko bañ, doon ko contesté fu nekk. Kon yaakaaruma ne tamit la doon dal ñeneen ñi mën na dal jamono ji benn benn koo xam ne nii patron de presse nga, ndax loolu bi mu doon am lu naqare woon la, loo xam ne lu jubadi woon la, te ñi ñëpp ko doon bañ di ko xeex. Kon jàpp ma ne daal woo TFM war nañ cee mën a am benn gàllankoor. Bamba daal, li am solo mooy kuy wax ku nekk la ngay wax nga assumé ko, te it ñime la ngay wax. Bu ëllëgee lu lay dal dal la ci yow képp, mais mu bañ a dal média bi en général. Ngom Talif Feeling Dakar la nekk di wax li muy wax, moom la concerné, mais concerné wul waa Feeling Dakar. Parce que nag micro yi kuñ fi teg ku nekk responsabilité leen la fi tege. Li ngay wax yaa ci am responsabilité, bien sûr, parce que tey jii ñun suñu patron mënul ñëw ne ñu waxee leen nii lii ngeen di wax fii ngeen yem. Danoo jox micro yi rek am ci ñun yaakaar na dinañ mën a wax luy defaram réew. Waaye bu fekkee ne nag ñun la ñuy wax bu day dikkaat ci kawam, su boobaa Bamba loolu day métti trop.
Mais bu jëyee amee moo ciy gaañu tamit.
Waaw, bu jéyee amee.
Waaw, moo tax Youssou Ndour war a
Waaw, maanaam recadré, maanaam patron bu nekk nag war nañuy toog réunion de rédaction. Maanaam xam le ne lii war nañ ko wàññi, nañu moytu lii, lii nañ ko bañ. Loolu moom kenn ku benn patron bu nekk am nga droit def ko dànkaaf say liggéeykat ki yem leen fii, fii ngeen war a yem, lii waru leen, lii ngeen war a def. Waaye nag mënoo kenn ku nekk nga ne ko lii ngay wax, lii ngay def. Tey ji Badara Gadiaga bu nekkee TFM di fa wax, la Badara Gadiaga di wax dama jàpp ne moom la concerné. Waaye warul concerné Youssou, waruñu attaqué Youssou Ndour direct. Peut-être nag Youssou Ndour bu dee moom lii nuy wax neexu ko, wala gis na ne li ñuy wax waruñu koo wax, war na mën a woo Badara Gadiaga ne ko kat télé bi ni mu bindoo nii ngay waxee bëgguñu nga nuy waxee noonu, del waxee nii. Su arrangé Badara Gadiaga mu toog, su ko arrangé wul mu dem. Parce que
Amadou Ba waroon na dem foofu keroog.
Amadou Ba war na dem fan?
Foofu noonu.
Waaw kay nag Bamba, loolu nag mooy question bi. Man tey sama xalaat laay joxe. Man su ma doon Amadou Ba, su may waxati lu ma ñor, damay ñëw fii Feeling Dakar waxe ko fi, mbaa ma dem Walfadjri, mbaa ma dem Solution ca Sanjoogu ñoom, wala ma dem Sans Limite. Parce que Bamba nag benn bu ne li tax ma wax la ko xam naa ko.
Ba RTS.
Wala RTS. Parce que Amadou Ba mboolem lu ko mas a naqari ci ay kàddu mu ko yëkkati yëpp, mu ngi ko jëlee ci ñoo xam ne nii jàppalewuñu te état bi. Su ma koy wax nag moom ñoo xam ne nii régime bi maanaam ànduñu ci politique gu régime bi fi nekk. Te muy nag lu dëgg nag lu ñëpp gis. Amadou Ba li ko naqari ak coow yi mu am yëpp ren ca koor ga ba léegi ne fu mu ko jëlee TFM. TFM rek la ko jëlee. TFM la dem fa la jàkkaarloo ak Badara Gadiaga ci wàllu loi d'amnistie bi, interprétation bi. Ñu wax fa loo xam ñëpp génn, ministre yi ak directeur yëpp di wax ne dañoo saaga Ousmane Sonko. Tey jii mu xëyaat moom Amadou Ba delluwaat TFM, jàkkaarloowaat ak même Badara Gadiaga, mu waxaat ko fa lu mel noonu. Te Badara moom soo ko attaqué moom en personne da lay bàyyi yow mi koy attaqué, mais da lay jéggi dem ci sa leader. Parce que moom day bëgg li muy wax naqari leen yéen ñëpp, du au lieu mu naqari la yow képp, mais day bëgg lu naqari ñëpp. Moo tax boo ko waxee moom Badara Gadiaga dala fay bàyyi jàll ca sa leader. Loolu nag Amadou Ba ci boppam moo war a xoolaat taxawaayam, parce que tey Bamba, képp koo xam ne nag bëgg nga Ousmane Sonko wala sax nga nekk patriote nag décembre, parce que premier ministre la. Xam nga patriote dafa am patriote de Pastef ak patriotisme. Nga xam ne yow réew mi moo la ñor. Waaye képp koo xam ne ni patriote nga pur à sa premier ministre, boo seen yenn kàddu yi ñagas yi du ko dégg. Wala de su ko jël di ko teg ci ab di kawam. Léegi nag yow mi nga xam ne ni yow lan yow yaa fa dem, bu ngeen di débattre wala ngeen di waxtaan, da ngeen di moytu wax joo xam ne nii débat boo xam ne dañ koy personnaliser. C'est-à-dire nañuy wax ci réew mi, wax ci ni réew mi doxee, te bàyyi wax ci dunduñu doomu aadama gi. Wax ak tamit jikkoy nit ki. Surtout loolu Bamba suñ ko doon def, yaakaar naa débat yu mel noonu du fa am. Mais pourquoi saa bu Amadou Ba dikkee jàkkaarloog Badara Gadiaga rek, maanaam Ousmane Sonko moom mooy am moom la ñuy attaqué direct? Au lieu nga tudd Amadou Ba, Mais Ousmane Sonko mooy dund lu ko naqari. Maanaam Badara Gadiaga saa yu jógee départ jëm TFM, na leer na guddi googu képp ku bëgg Amadou Ba doo am lu la neex bu fekkee Badara Gadiaga la fay fekk. Parce que Bamba, loolu lañ seetlu bu njëkk ba ñëpp a jóg, affaire bi naqari leen trop. Tey moom it mu dellu si waat, ñëwaat jël débat ba personnalisé waat ko. La fa Ousmane Sonko dégg, man jàpp naa ne mën na ko faa bañ a dégg. Naqar bi nga xam ne nii jàpp na woo ma patriote yi ba mu naqari leen trop, jàpp naa ne bu fekkoon débat bi daal yóbbu ñu ko woon fi ñu ko yóbbu woon, non, Bamba du am problème. Te Bamba, réew mi dafa bari lu ñu war a mën a waxtaanee lu dut di waxtaanee jëfi nit ki wala passé nit ki wala deren. Parce que tamit nit ku nekk, Bamba, am nga jaar-jaar, am nga passé, mais suñu borom nag, wax dëgg Yàlla, ki nekk sa tey ji sa suba lay xool, mais sa démb Bamba weesu na tamit. Suñu la wan démb nañ koo fàtte te ji ma jublu ci li nga xam ne ni mooy defar réew mi, moo koy jagal. Man daal, wax dëgg Yàlla, am na loolu.
Dinaa ñëwaat ak yow ci yeneen question. En tout cas tey dinañ ci taxaw par rapport ak Youssou Ndour et la réaction bi nga xamante ne bi war na ko jël par rapport à ces débats et tout. Mais Ngone Diab, en attendant, da ngay boole, xam naa ne nuyoo bi ak participer en tout cas à la question ci mbirum Badara Gadiaga ak Amadou Ba keroog ca TFM.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan, jégalu waa encore ci retard bi, di la nuyu yow Ngom Taalif, di nuyu Bamba bu baax ak ñi nekk ci régie bi ñu ñuy seetaan.
Waaw, jégal sa micro, ah waaw.
Waaw, di nuyu tamit Bada, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Waaw, ci man côté boobu, Amadou Ba à chaque fois buy dem ci plateau TFM di fa demee ci dem boo xam ne anam boo xam ne du fa jëlee lu la neex. Man pour man, nit ki boo amee li nga doon wax, télé yi mu mën a toog pour wax Amadou Ba bari na. Mais à chaque fois da ngay dem foo xam ne que sa kër noonu la, say noonu nag ku muy sëlëm doo set. Ndax à chaque fois heure bu demee TFM lii la fay jëlee, dafay mel ne loo xam ne ay rankit la yoo xam ne dañ la koy préparer. Kon dem bi nga xam ne moom la Amadou Ba di def à chaque fois di fa dem TFM, kan lay jàkkaarlool? Badara Gadiaga. Heure boo jàkkaarloog moom, booy wax li nga xam ne mooy xam-xam, mais ay xaste lay jël loo xam ne di ko teg sa der. Est-ce que jotul Amadou Ba bàyyi li nga xam ne mooy TFM nag? Est-ce que jotul nag ndax patriote yi bàyyi TFM nag? Est-ce que jotul képp koo xam ne dangaa bokk Pastef, soo bëggee wax sa soxla nga dem toog ci kër nit ñi, kër ñi nga xam ne dinañ la bàyyi xel, te loo wax di nga jokkonteeg ay borom bopp yu baax yoo xam ne dañuy waxanteeg yow, jokkalante ay xalaat? Mais kër goo xam ne yow heure boo fa demee, c'est pas la première fois demoon na fa, lii moo fa taxaw, mu mel ne Badara Gadiaga dafa am loo xam ne da koo dencal wala loo xam ne da koy xaare. Parce que lañ doon wax ci ay xam-xam, lañ doon wax, lan moo ci indi ay waxu Ousmane Sonko ba ay waxu dépassé loo xam ne am fa? Yow Badara, yow ki ngay waxal, waxal ak moom rek. Amadou Ba ngay waxal, nga jël ay wax yu ñaaw, wax yu bon, yu salte yu ne di ko jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Man nag li may wax mooy Amadou Ba, est-ce que warul xool bu baax fi muy teg tànkam? Parce que boo dee dem foo xam ne ay noon lañu yoo xam ne yu làkkatu, ay loo xam ne boo fa demee di wax ci projet bi, dañuy jël ay wax ju bon, wax ju salte di ko teg sa der. Kon Amadou Ba moom moo war a arrêté di dem li nga xam ne mooy TFM, surtout ci plateau boobu nga xam ne plateau jàkkaarloo la. Heure boo fa demee tey, wax ju ñaaw ji day jóg, wax ju salte ji day jóg, jëlee woo fa xam-xam, jëlee woo fa dara. Benn Badara Gadiaga peut-être dañ ko faa teg loo xam ne chaque jour pour boo nitu waa Pastef fi bu ñu ñëwee, wala képp koo xam ne ko ànd ak Ousmane Sonko, boo ñëwee pour mu minimiser la, xas la, wax la ay wax ju bon. Kon bëri na nag tey loo xam ne Amadou Ba su amee lu mu fa mën a wax, mu dem fa ci yeneen plateau yi wax ko. Bu ñëwoon tey fu mel ne Feeling Dakar, dem Sans Limite wala dem feneen ak feneen ci wala yeneen télé yi, ndax Feeling Dakar gi ay ñaata kilifa ñoo fi toog di ñëw te doo fi amee lu la naqari. Mais foo xam ne boo fa demee chaque jour doo fa jëlee dara wax ju neex, parce que dañ doon am na ci sax ci côté bi ñoo xam ne sax dañ doon Pastef Pastef lu nga yaakaar ne dañoo àndoon ak régime bi, mais ànduñoo ak régime bi boobu, seen bopp lañ doon défendre. Tey bi ñu demee ba toll foo xam ne dañoo wane seen bopp ñoom ñëpp, wan fa ñu far, wane fi ñu féete, lii moo waral bëgguñu projet bi tey, bëgguñu projet bi ëllëg. Kon sa kër ay noon lu muy mënta demee, waroo faa dem, waroo faa jaar. Boo amee discours bi muy wax wala lu muy def, mi ngi nii ñu commencé di dagg ay waxam, di ko salfaañe, di jël ay waxam di ko ci di ko tegee wax joo xam ne waxeew ko. Kon nag Amadou Ba mu Pastef, dañ koy ñaan bu baax a baax, su amatee loo xam ne discours bu muy def wala ñu muy waxtaanal, nay waxtaanal ay borom bopp, nay waxtaan ak ay kàngam, dañuy waxtaan ak ñoo xam ne seen bopp yi am na ndox, waaye waxtaan ak ñoo xam ne ay xoorema alaan ndiyam la, ay waxu dof lañ lay wax, wax yoo xam ne tey yàqamtiwuñu lu dul waa projet bi ñëw rek ñu xas leen, wax leen ay wax ju ñaaw. Kon man rafetluwuma. Amadou Ba na bàyyi TFM. Képp koo xam ne dangaa bokk Pastef wala nga bokk ci lii, bàyyil TFM, ndax boo fa demee tamit doo fa jëlee lu la neex.
Doo fa jëlee.
Kon ay xaste nga fay am ak ay wax yu bon, wax yu ñaaw yoo xam ne teg ko ci kawam. Kay yow sa BFM boobu nga xam ne nga fals te nit ñi waroon la topp, topp ñu la.
Léegi war nga mën a toog di am kenn koy xas.
Alors merci beaucoup. Donc yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi nekk di ñu seetaan donc.